Mata, ñu ngi ziar bu baax. Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax ci jëf ji mu jëf. Na mu daan jëf rek la jëfe. Ku yóbbu yonente bi alayhi salaam, muy maamu ki fi jóge, yóbbu baayam yonent Yàlla Isaa, kon ñoom duñ fi des. Démb bi ñu ko robee ba pare, dama geesu, ma ne li téere yi waxoon àqan, ma ne wax nañ dëgg, ñu ne Isaa dina ñëwaat, bu ñëwaat peut-être. Kon ñu ngi koy jaale islam bépp, di ko jaale addina bi yëpp yëpp yëpp, di ko massawu ay njabootam yi mu fi bàyyi, ki fi toog muy bàyyi Duudu Moxtaar, Yàlla may ko ndëgër laay, di ko jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale xalif généraux yëpp, muy sëñ Mountakha Bachir, ñu ko koy jaale, di ko jaale sëñ Mbaye Sy Mansour, di ko jaale même le président de la République ak di ko jaale umma islam yëpp, di ko jaale sëñ Mountakha Bachir, sëñ Mbaye Sy Mansour, waa Thiénaba, waa Kaolack, waa Ndiassane, ñu ngi leen koy jaale ñu ñëpp, di masaw yi nag umma islam yëpp, particulièrement nag laayeen yi, képp kuy laay ñu ngi la koy masaw. Xam naa ne seen xol fees na tey ndax góor gi ni mu demee, parce que seen soppi la woon. Non seulement li sonal àddina muy succès ak alal dafa nekkoon ci moom, mais mu wanoon ko gannaaw. Succès bëri na ñi koy am, mën nañ ci tas seen kër, mën nañ ci tas dëkk, mën nañ ci tas njaboot, mais moom succès bi mu amoon, Yàlla da ko dimbaloon mu defar ci ay mbokkam. Ay mbokkam rek la bëggoon. Kon fee mu tëdd, Yàlla ko fa maamam teewal te teral ko. Jàngat bi ñu ciy jàng mooy ñun ñi fi des ñoo war a jàngat àddina bi, xool ni lii fi xew nii kenn xamatul lan la. Benn borom xam-xam dafa ni waa ju am xam-xam su faatoo, ku tiitul yaa di am naafeq wér nga, te am naafeq jaanama moo di néegam, ëllëg ca la jëm ca asfala saafiliin. Foofu la ñu toll. Kii fàq ci ñun tey xam na nu mooy kan, parce que doomu yonent la, surtout yonent la bu amoon. Am nañ yaqin ni doo surtout Seydina Mohamed dem na, am nañ yaqin ni doomu yonent Yàlla Isaa dem na ci ñi xam kutub yi, ñi xam téere yi. Yàlla moo ni woon, moo ni joxoon rendez-vous la raduka ila maadin, mu ni dinaa andiwaat Seydina Mohamed ci beneen ootewaat. Nit ñi nag la leen di réeral, dañ defe ni bàyyi laay, defe ni beneen yonent Yàlla, déedéet, defe noonu maa weexoon ca Màkka ñuulaat fii. Gis nga lu fi mag ñi bàyyi nañ ko fi bàyyi, lu fi Serigne Touba bàyyi, Sidi Hadji Malick bàyyi ko fi, na ci taalibe yi mandu, loolu rek moo gën a wóor. Kon kii fi jóge, Yàlla na Yàlla yokk leeram, te umma bi ñu jàngat ci, jàngat ci mooy lan, njaboot gi ñu nekk benn, te nu moytu wax ju bëri ji ne ci internet bi, saagante, xasante, diw laa àndal ak ànduma ak diw, jéem a ànd ak Yàlla moo gën wóor. Yooyu yëpp yëpp ay caaxaan la. Par parloo fu mu am musiba am fa, baaxul. Te kii damay kay wax xale yi, kii fi jóge musul bëgg par parloo, ku ko ci def yaa ko defal sa bopp, mais wallahi tàllaay mënu jur ñun ñii ñëpp, mais musul bëgg kuy par parloo, bëggul kuy tas. La preuve, boo ñëwee këram Cheikh Mbacké ngi fi, am nay mbokk, Alaaji bu Saaxo ngi fi, am nay mbokk, Mansour a ngi fi, am nay mbokk, keneen keneen keneen, al Maktoum mi ngi fi, sëñ Mansour Bal xaw mi, si Abdou Khadir Jeylaani, ñëpp ngi ci kër gi. Kon ku def loolu jàmm rek lay ut. Kon nanu ci jàngat, Yàlla jële fi feebar bi ne ci àdduna bi, mais may ñaan feebar bi nekkal ci nit ñi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Mooy feebaru jaxase, feebaru xol bu yàqu. Feebar, c'est une maladie. Yàlla moo ne ci Alxuraan fii xulubihim maradun, dafa am ñu seen xol yi feebar. Lu nit def nga ni baaxul, fekk njabootu lëmm nga bëgg leen tas, bëgg leen jaxase, loolu moo gën a bon ay feebar yii fi am. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci xeetu seytaane yooyu, musal nu ci musiba yooyu, te def jàmm ci adduna bi, def jàmm ci réew mi, te Yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar, te Yàlla aar nu, sàmm nu, yokk sutura yi. Sërif Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram fe mu tëdd ci barke maamam Seydina Limaam, barke baayam Seydina Isaa Ruuhu Laah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.